Que ñu gis xale yi nga xamante ne ñoo ñàkkoon seen bakkan ci li nga xamante ne mooy ci manifestation yi, ñu ngi ak seen i waajur yi. Gis nga ay waxtaan yoo xamante ne def nañ ko ak seen i parents, mais boobu ak léegi mënuñu fexe ba jot ci li nga xamante ne mooy seen i corps. Mu nekk seen loo xamante ne tey muy lu jafe-jafe-jafe ak lu méttee méttee métti, mënuñu fexe ba jot li nga xamante ne tey seen i doom pour inter leen, pour daal leen di denc. Et yaay, ñu ngi leen nuyu baax di la siyaar.
Waaw, maa ngi leen di fay, di leen sant, di leen gërëm. Boobu ba tey daal ñu ngi nii toog rek di xaar. Suba lay am semaine, lay am 8 fan, ñu ngi toog daal di xaar ba léegi. Am nañu yaakaar nag pour jot ko tey, waaw.
Boobu ak léegi ñu gis xale yi nga xamante ne ñoo ñàkk seen bakkan ci mbir mi, mënuñu fexe ba jot li nga xamante ne mooy seen i corps. Lan ngeen di wax yéen waajur yi nga xamante ne tey yéen a ñàkk seen i doom?
Wax naa ñu jox ñu rek suñu koor rek, ñu yóbbu denc, ñu mën a féex. Waaw, boobu ba léegi daal nekkuñ ci jàmm. Waaw, 8 fan nga téye ko doomu jàmbur metti na. Waaw, bu ñu ko joxee daal ñu dem denc daal, jàpp ci Yàlla, loolu rek moo fi sës.
Boobu léegi lan ngeen interpellé ci li nga xamante ne mooy ci ñi yor fii ci wàllum mairie beeg et cetera? Ñoom est-ce que ñëw nañ fii waxtaan ak yéen, wala ñëw tamit masaw leen ci autorité ne fii?
Waaw, ñëw nañ fi. Modou Gueye ñëw na fi ànd ak ay délégation, ñëw massa ñu, jaale ñu. Waaw, ñu bokk naqar bi.
Tey lan ngeen wax ci procureur bi nga xamante ne actuellement ñoom ñoo war a signé li nga xamante ne mooy dossier xale yi, ñoom mun na jot si corps yi pour denc xale yi? Parce que démb dégg nañ ci information que ne Khadim Ba ne jotoon nañ kooram enterrement, mais ba ci biir dégg ne jotuñu kooram ba léegi.
Waaw, démb la ñoo xam ne lañ ciy jot. Dem papaam dem ak dëkkandoo yi ñu dem, ñu ne mardi daal lañ ciy jot, parce que xale yi dañoo bari. Léegi moom Xaadim Ba moo benn moromam moo fa des ak beneen ku jigéen koo xam ne dafa accidenté. Ñoom ñett daal ñoo fa des. Ñu ne léegi bu mardee après ngeen ñëw, bu ngeen xëyee da ngeen ci jot incha Allah. Ñu ngi ci nag di lijjanti, waaw, boobu ba léegi, waaw.
Ñaan ci état du Sénégal.
Waaw, ñu jàppale ñu rek, signé rek papier bi rek, ñu jot suñu koor, parce que yërëm naa papaam. Papaam daa dox ba dox ba sonn, jooy ba sonn, buy dox sax day daanu. Billaahi, dama ko yërëm, yërëm dëkkandoo yi, yërëm sama mbokk yi, yërëm ñëpp. Xale yi boobu ba léegi ñu ngi toog, nanguwuñu poussé mètre, ñu ngi toog fii di xaar rek Xaadim ba ñëw rek ñu rob ko. Waaw, tiis bu metti, xale bu baax, xale bu yaru, ñu rey sama doom moo ci àll.
Ndeysaan, massa yaay booy. Gis ngeen li nga xamante ne mooy yaayu Xaadim Ba. Ñoom ñi sàkku ci état du Sénégal nañu jël joxe li nga xamante ne mooy seen corps yi pour que ñu mën a jot seen njaboot mu leen a denc, parce que bari na ci ñi nga xamante ne tey situation bi dal na leen, ci mel ne Bachirou fële ca Pikine ginnaaw raay, Laasana Kër Mbay Fall et cetera, parce que ñu annoncé li nga xamante ne mooy ay 16 morts yoo xamante ne ci mbir mi. Tey lan ngay wax yaay yi nga xamante ne tey ñoo ñàkk seen i doom ci mbir mii nii?
Yërëm leen rek, li ma dal moom ii ku mu dal doo ko xam. Yërëm leen rek, dama koy xool ci sama bopp, yërëm leen rek. 8 fan mënu ma nelaw, mënu ma lekk, mënu ma def dara, mënu ma def dara, nu ma tëdd guddi ba nelaw. Samay sangu sax ci douche bi damay jooy ba sonn génn. Man daal lu may def rek damay jooy. Nga dal ci sama kaw, dal ci samay morom, metti na trop. Waaw, man fu ma jooyee sama morom a ngi ca wet ga di jooy. Metti na, ku mu dalu rek doo ko xam. Waaw, billaahi, ñu mu dalu sax dalee na metti, kon bu dalee ci sa kaw loolu metti na, metti na moom ba ci kanamu Yàlla. Waaye Yàlla baax na, Yàllaa ko dogale woon nii. Yàlla bu soxlaa da ngay ñàkk. Xaadim mënu woon a paase lii. Waaw, ndax ni mu mel la, ni mu mel la.
Lay jaajëfal bu baax a baax.
Ok, jërë ngeen jëf, ok.
Ñu amati li nga xamante ne naa la toujours naqar tiis di jaale famille Khadim Ba. Ñu ngi fi nga xamante ne mooy Pikine ñetti mbaar, mais ñu am naqar tiis gu méttee métti. Yaay booy, ñu ngi lay nuyu baax di la siyaar.
Bismillahi rahmaani rahim, auzu billaahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Waaw, comme ni ko yaayam waxee rek, ñu ngi fii Pikine ñetti mbaar. Maa ngi yaayam ñoo bokk ndey ak baay. Mu nekk tiis bu metti nag, tiis boo xam ne dafa dal suñu kaw ak yeneen njaboot ak ñeneen ak ñeneen. Ñu ngi leen di ñaanal yàlla na leen Yàlla xare àjjana, yàlla na dee di seen nooflaay, yàlla na ñu mottalee seen ndaw ci àjjana firdaaw sax, am nañ ci yaakaar ci barke yonent bi.
Depuis keroog ba léegi ci départ information yi mënoo gën fexe ba jot li nga xamante ne seen koor lan la ak li nga xamante ne lan ngeen di ñaan ci ki nga xamante ne mooy procureur mi war a signé li nga xamante ne mooy papier yu xale yi pour ngeen jot ci xale yi denc leen.
Waaw, metti na ndax Ñoom ñi tëdd foofu ci morgue ba ñu teg leen glace, ñoom ñoo gën a sonn sax booy seet, ndax ku sañoon boo wàccee liggéey rek ñu daal lay jébbal suñu borom. Waaw, ñu ngi ñaan ci état mu dimbale ñu rek ñu mën a jot kooru xale yi, ñu jébbal leen suñu borom, parce que tëddaay bi foofu tamit dafay metti. Waaw, dafay metti torop. Ñu ngi ñaan état bu baax mu dimbale ñu ci xale yi rek. Waaw, parce que lii dafa metti, ku jurul nag mënoo koo xam, ñi jurul sax xam nañu lii dafa metti. Waaw, nga jël doomu jàmbur rey ko noonu, faat ko noonu ci loo xamante ne kenn xamul daal lan la lii. Waaw, ñu ñaan Yàlla nag, Yàlla na fi yem. Waaw, dëkk bi Yàlla na ci Yàlla def ndox mu sedd guy. Xale yi tamit ñu dal. Waaw, xale yi nañ dal. Waaw, nañu dal. Waaw, moytu bu baax tamit. Xëy na lu Yàlla tudd ci nit ki kenn mënu ci dara. Xëy na Xaadim Ba moom dinaan deewam fii la yemoon rek. Waaw, ndax boo xoolee ay action am nga xam ne kii mënu woon a dund dund bu geex. Xale bi dafa judd sans faute daal, du sëgg xool nit sax, yërëm yaayam, yërëm baayam, yërëm képp kuy tàntaam. Ñun ñi ay tàntaam daf ñoo yërëm, moo ñu nag yaayam ñoo bokk ndey ak baay. Xale bi yaru na, xale bi du tox, xale bi du naan, xale bi du sàcc ataaya sax, xale bi du ko naan. Waaw, xale bi daal am nañ ci moom yaakaar. Waaw, am nañ ci moom yaakaar bu baax, waaw.
Lan ngay wax tiis bi nga xamante ne dal na ci njabootu Sénégal tamit, parce que ñu ci bare bare comme li nga xamante ne mooy problème bi nga xamante ne moo dal Xaadim Ba, dal na ay yaay yu bare bare jamono yi ci réew mi. Fi mu ne ñëpp a bokk li nga xam ne mooy naqar wi. Tey lan ngay wax ci ñooñu?
Waaw, xanaa di leen masawu rek. Waaw, ndax dafa metti nga jur sa doom am ci moom yaakaar, ñu xëy faatal la ko noonu, dafa metti. Waaw, ñu ngi masawu ñëpp ñoo xam ne gaañ nañ ci manifestation ak ku gaañu ku gaañu yëpp. Waaw, metti na, metti na trop, fa metti di yem, metti na moom, waaw.
Lu ngeen ñaan procureur?
Procureur mu dimbale ñu rek, signal xale yi seen ñu mën a jot ci koor yi, ndax boobu ba léegi dafa metti. Tëddaay bi foofu sax mooy metti, waxuma nit ñi di toog di xëy di ñëw sax. Waaw, ñu ngi sant dëkkandoo yi bu baax, ndax boobu ba léegi ñoom tamit jógewuñ fi, ñu ngi assisté saa su ne. Waaw, procureur mu signé kayit bi ñu mën a jot koor yi xale yi, ñu mën leen a rob jébbal leen suñu borom, ndax tant que robuñu leen ñoom tamit fi ñuy tëdd tamit mooy loolu day metti, ñu dugal la ci glace rek dafa metti, waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Waaw kay, maa ngi leen di jaajëfee bu baax, waaw.
Ñu di leen masaw li nga xamante ne mooy tiis wi dal seen kaw, parce que boobu ba léegi ngeen war a jot seen i koor, jotee leen ci pour denc seen i doom. Jafe-jafe yi metti lool, jaabante bi guddeeg bëccëg, dem ci li nga xamante ne mooy ci hôpital yi. Lan ngeen di wax tey ci li nga xamante mooy état du Sénégal? Lan ngeen di ñaan tamit ci dëkk bi?
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di leen di sant. Waaw, bu ñu weesoo li dañuy ñaan état bi rek la ñuy ñaan, di ko ñaan, dellu ñaanaat ngir Yàlla ak yonent bi mu dimbali ñu rek ñu jot suñu doom yi ba yóbbu leen. Ñoo ngi jaale nag képp képp ku ci dem, ñu ngi lay jaale sa waajur. Ñi ci am gaañu gaañu tam ñu ngi leen di massawu. Te ñoo ngi ñaan état tamit ngir Yàlla ak yonent bi rek mu set ci Yàlla ak yonent bi rek dimbali ñu rek ñu rob suñu doom yi, parce que koo ci dencul doo nekk tranquille. Il faut nga denc ko, parce que doomu aadama bu xasee ba dëddu rek, boo ko dencee rek di nga am tranquille, mais boo ko dencul doo am tranquille. Suba su xëyee nit ñi xëyee ñu ngi ñëw di ñëw, ak fi réew mi toll nii xam na ne métti na, métti na, métti na. Dañ koy ñaan rek mu dawal yërmande, seet te Yàlla tax, mu taxawu xale yi, taxawu tamit waajur yi, dimbali ñu rek te Yàlla ak yonent bi rek tax, ndax ñoo ngi nii dëkk bi metti na, fi réew mi toll nga téye doomu jàmbur yi ba heure bi. Te xale yi tamit ñu ngi leen di ñaan ñoom it ñu xool li ñuy def, bàyyi manifestation. Ku nekk tamit fa Yàlla ne fa ngay dee, fa ngay dee, dëgg la, waaye tamit manifestation yi tamit ñu moytandiku ko. Buñ ko moytandikoo Yàlla baax na daal. Dañ leen di ñaan nag dimbali ñu rek, bi sabilillah rek lañ koy ñaan ngir Yàlla ak yonent bi, te Yàlla rek tax mu dimbali ñu ñu jot suñu koor ba mën koo jébbal boroomam, ku nekk féex. Ndax ñun suba ba léegi, depuis mu gaañu jeudi ba suba la waa jeudi, nekkuñu ci jàmm, nekkuñu. Suba suñu xëyee suñu góor ñi dem nañu hôpital, ñu leen di wërale tamit neexul, xam nga loolu neexul. Ñoo ngi leen di ñaan nag te Yàlla rek tax nag ay yonentam bu tedd bi dimbali, ndax kii xale bi jal-jal sax amu ko, amul jal-jal, du dem fenn. Moom siggi xool jàkkaarloo yow nii sax du ko def. Moom boo waxee day sëgg rek leer ree. Xaadim mi dem tey jii am nañ ci moom yaakaar. Dëgg Yàlla, jal-jal yi xale yi am sax du am, amu ko moom. Dëgg-dëgg ñoo ngi koy ñaan nag, xam naa nag lu war a am la, am na, ñoo ngi koy ñaan rek te Yàlla rek tax nag mu dimbali ñu rek ñu jot suñu koor jébbal ko boroomam. Ñoo ngi koy ñaan nag Te mu jéggal ñu nag. Nañ ñun waajur yi sax am nañu métit ba pare, waaye dañ koy jéggalu ndax bëgg jot suñu koor. Dañ koy jéggalu ndax bëgg jot suñu koor. Waaw, ñu loolu, wasalaam.
Salaamaaleykum maam, ñu ngi lay nuyu di la jaale li nga xamante ne mooy tey Khadim Ba seen doom génn àdduna. Depuis boobu ak léegi ñuy nekk ci li nga xamante ne pour jafe-jafe pour ngeen jot ci li nga xamante ne mooy seen doom koor bi pour daal koy denc. Lan nga wax ci loolu?
Rabbil alamin rahmaani rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amiin. Yàlla dugal aljana barke salaatu fatiha barke Xaadim ma set la de, ma set bu baax la woon. Xamul ku benn amul benn jafe-jafe. Xaadim amul benn kii, dem liggéey ñëw toog ci wetu yaayam. Xëy na nag li mu ko dal Yàllaa ko fa woo rek, nde mosu ciy bokk, mosu ciy dugg. Damay liggéey ñëw daal, mu ngi ci wetu yaayam. Bu teelee wàcc mu ngi ci wetu yaayam. Yenn saa yi balaa wàcc fekk ñu tëdd, waaye bu wàccee rek mu ngi ci kër gi. Amul dem fen, demul dikkul. Wax dëgg Yàlla mosuñu koo attexee fii ci koñ bi ne Xaadim jàppal, Xaadim jàppal diw, mosula am. Xale la nag, xale la boo xam ne daal dafa teel a sotti, moo tax am suñu yaakaar dafa tas fi mu ne ndax waaye nag Yàlla na ko Yàlla dugal ci arjana ya gën a kawe. Ñu xamaluñu ko lu bon, ñun ñu ko jur xamaluñu ko lu bon, te koñ gi itam seede nañ ko ne xamaluñu ko lu bon. Dem liggéey daal, xale bu tuuti la, fajul dara. Waaw, dem liggéey ñëw daal lañ ko xamal, ñëw toog ci kër gi, bu génnaatee day xëyaat suba dem. Amul ne damay dem fii dem fii, xamul ko. Waaw, Yàlla nag moo ko saxoon, moo ko jël ci suñu loxo. Sant nañu ci Yàlla. Xëy na Yàlla bam koy tabax lii la tabaxoon ne moo ko war a jël. Waaw, Yàlla ñun jàpp nañu ne Yàlla rek lu dikk rek Yàlla la. Waaw, Yàlla, ndax ñun xamuñu suñu tey, xamuñu suñu ëllëg. Waaw, li ci metti kañ deew njanj bi mu jee fetal bi moo ñu ci metti. Waaw, waaye nag du question dee na mbon a tax mu dee wala ci bon la demoon. Lii xëy na Yàllaa ko ca woowoon, ndax ba mu wàccee dafa ne du dem, toog ci wetu yaayam ba mu yàgg rek mu daal di dem ànd ak xale yi ci koñ bi, dem ba ci yoon bi dellu si waat ñëw toogaat ba mu yàgg mu dem. Boobu Yàlla woo na ko rek, ndax ba ko Yàllay tabax ci asaka dafa ne woon ni tey jël bakkanam. At yi mu war a toog ci àdduna 21 at la am. At yooyu bu paase du paase rek bu deeyin bu ñaaw lay dee. Munoon nañ koo reyee ci baar yi wala ñu di ko reyee leneen feneen, waaye lii mu dem Yàllaa ko fa woo rek, Yàllaa tax mu dem fa. Waaw, appama jot rek la Yàlla signé woon ci asaka moo ko dal, waaye du mbonam du kiyam. Waaw, ñu ngi koy gërëm nag, Yàlla na ko Yàlla dugal arjana ya gën a kawe, barke salaatu fatiha, barke njulee biñ ko jur. Ñun de suñu yaakaar tas na, surtout ndeyam ji mu kii, ndax dafa teel a sotti, buggu ndeyam te buggu ndeyam, buggul lenn lu naqari yaayam, lu mu liggéey jox yaayam, lu mu liggéey jox yaayam. Xaadim du tux, du naan, du yee guru, len du ko ci def. Dem liggéey ñëw rek la xam. Li muy tuuti tuuti noonu liggéey rek la fonk, liggéey rek la fonk. Ba mu génnee ci école dafa dem jàngi métier. Waaw, loolu rek lañ ko xamal moom, xamaluñu ko lu bon ñun ñu ko jur. Du question nag ni ñu ko jur, waaye xamaluñu ko ko. Ñi ci koñ gi itam seede nañ ko seede bu baax. Waaw, ñu ko xalaat suñu bopp rek, ndax mbirum Yàlla kenn mënut a xëccoo ak moom. Yàllaa ñu ko joxoon, Yàllaa ko jëlaat. Ñun wax mu yegg sax Yàlla la neex, ñu fanaane yendu tey Yàlla la neex. Ku ci nekk Yàlla li mu bind ci sa jë bii bu ba jotee rek nga dem. Ñun ñëpp dañ fi gane ci fii, kenn dekku fi. Waaw, Yàllaa ko soxla jël ko ci suñu loxo. Waaw, ñu di ko ñaanal rek, ñaan rek lañ ci am, ñaan rek lañ ci am. Waaw, sant Yàlla rek, sant Yàlla ba mu bari rek, sant Yàlla rek, ndax xale la wax dëgg Yàlla. Met li ci ñu ci metti daal ni mu doon xale dem ba toole sotti rek Yàlla jël ko, loolu la ñu ci metti. Waaye nag Yàlla na ko Yàlla xaral arjana ya gën a kawe, barke salaatu fatiha, barke salaatu fatiha. Waaw, loolu rek laa ko xamal.
Maa ngi sant Yàlla, di leen gërëm, di leen sant xale.